Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, Touba la Sainte, ci quartier boo xam ne ñu ngi ko duppee quartier Cheikh Mouhamadou Mourtada Góor Yàlla, taqaloo ak quartier Ngiraneen, ñu koy wooyee quartier Mame Asta Walo, di ay quartier yoo xam ne ci Touba Mosquée lanu bokk. Mbokk yi, tey la 17 ci weeru octobre. Fii ma taxaw di wax ak yéen, mois d'août ba tey ni la mel. Depuis le 20 août nii la ñu dëkkee. Gis ngeen barab yi ñuy jaar yëpp, gis ngeen kër yi nga xam ne ñoom la ndox mi nangu, gis ngeen soxna yi nga xam ne amuñu pexe, ci digg ndox mi la ñuy taalee. Am na ñoo xam ne amatuñu wanag, dañuy génn di dem ci yeneen kër yi. Am na ñoo xam ne seeni foos oto mënta yegg si ba jël ko, dañu koy vider waat ci ndox mi. Mbokk yi, lii ndax mënta jur catastrophe sanitaire? Du ñu ne guléet de, amoon na fi, amaat na fi. Mbokk yi, août, septembre, octobre, nan ngeen mën a xalaatee ay sénégalais di ay jullit di ay taalibe mën a nekk ci situation bu mel nii, kenn fekku leen ci? Càggante la, ñàkk yëg la, ñàkk yitte la, wala tële la. Bu dul dara it, ñi nga xam ne dañoo yor ay responsabilité ci dëkk bi war nañoo wàcc ci ndox mi, ñëw, donte sax 5 minute la, ñu dugg ci biir ndox mi, massawu leen, ànd ak ñoom, xalaat ay pexe. Ndax kat amoon na ay pexe yu ñu waroon a def fii ci marché Ngiraneen, am ñu taxaw ne du fi amee. Solution mënta ñàkk de. Mbokk yi, lii de xam ngeen ne mënta wéy, te nawet yii di ñëw mën naa gën a tar lool. Tungu ne du teew ñuy nataal. Fii ñu taxaw mooy buntu kër chef de quartier bi di Serigne Cheikh Diop, moom Serigne Cheikh Fattako Diop. Jumaa jaa ngi nii, gis ngeen ni mu mel. Sëñ Cheikh, lii nan ngeen koy dundee ak lan nga jàpp ne moom mooy solution? Ndax sa biir kër gaa ngi nii, jàpp naa ne mboolem lu fi nekkoon ci ay bagages yàqu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Cheikh ci taxawaay. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp xaq, di bal ñëpp xaq, di tàmbalee siyaare bi ci suñ kilifa gu mag gi muy Serigne Touba sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñu koy siyaare bu baax a baax, te di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool, àggal yéeneem ci dëkk bi, te ci teg suñ kilifa gi muy sëñ Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne lii daaw bi mu ñu dalee ñëwoon na fi wax ne lii lu metti la, ku ci xalaatut defe naa amoo xalaat. Ñu ne ñu daaw bi nga xam ne kilifa yi ñëw nañ fi, nañu lii dootu leen ko dundati incha Allah bi ñu dundati lu ko raw, ndax fi mu nekk ni ngi ci ñetteelu weer boo xam ne ñu ngi nii, gis ngeen ko, yéen a ko gisandoo seen bopp. Te bi màggal gi di jub si, wax nañ ne Touba jëlee nañ fi ndox mi, quelques taataa rek moo fi des, ci bu soobee Yàlla ñu ngi koy kiire. Loolu egsiwul fii. Ku xool lii xam ne lu dëggoo dëggu dëggu la, du luñ falsifié, du luñ def dara. Mi ngi ni ñëpp a ngi koy gisandoo. Ku la wax ne genn kilifa gu la mën a wax ne digg naa dikk naa ci ndox mi nag taxaw ma sawu leen wala ma defal leen dara, amut. Abdou Lahad Ka dem naa ci moom, woo naa ko téléphone, jot naa ko, wax naa ko ci lépp, mu yabal fi Mourtala Lo. Mourtala Lo moom la fi sëñ Mamor teg mu nekk ci maire bi, dikkal na fi boppam ba gis ko. Def nañ délégation dem ci sous préfet, biñ demee ñu ne ñu dafa nekk repos, ñu bind ko leetar, defal nañu décharge, mais booba léegi wootewul. Ñu jóge fa dem ca Touba ca kanam wax leen ko, ñoom itam ñu wax ñu li nga xam ne moom lañ ci naroon lépp, waroon ko àndeek waa mairie bi ak ñu yor assainissement bi, waaye ba léegi ñoom it doole luñ leen ba tax jéemuñ ci dara. Léegi daal li nga xam ne moo fi nekk mooy lii moom lu méttee métti la, ñu ngi koy dund nag. Xaw ma nag dañ ñu koo beral wala déet.
Waaye lu méttee métt la, ndax lu mat 80 kër ak nangam génn ca mois de août ba fi may wax ak yow nii, kenn jéemu ci dara, kenn dikku fi, kenn def fi dara. Du sous-préfet ki ñu dénk dëkk bi moom. Xanaa dëkk bi buñ la ko déggee, kii de woote naag Seydina Omar mi nga xam ne daf ne moom ku fakkastalu ci aw yoon rek, yomal xiyaam moom la ko suñu borom di laaj. Waxuma lu fakkastalu, waaye liñ yàqule ci alal rek kenn xamul nu mu toll. Waaye nag danañ ko muñ ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak li ñu suñ Maam Mor wax, muy suñ kilifa, ne ñun nit a ngi dëkk ci étage te amul jàmm ji ngeen am. Kon daal bu fekkee luñ man dara la, nañ ci daal di wax, ndax lu metti la nag. Xaw ma nag sëñ bi yëg na ko, xaw ma sëñ bi yëgu ko, waaye defe naa ne lii bu ko sëñ bi yëgoon, bu ko sëñ Muntaxa yëgoon, yërmandeem weesu na fii fépp. Bu ko yëgoon dana ci seet meneen pexe moom. Waaye ña nga xam ne ñoo ko war a àggale, xam naa ne eggale wuñ ko ko.
Di wax nag ci lii ñuy dund nii, muy ndox mi nga xam ne depuis août ba léegi ñoo ngi dund lii ci biir ndox mi, di jànkonteeg coono yu metti yi, di jànkonteeg coono yu metti yi. Ñii fi ñëw nag di waa ICAP, bi ñuy ñëw gis nañ, wan nañ leen yoon yi, ñu xool fi ñuy jaar. Amul wenn yoon woo xam ne mbedd moo xam ne mën nañ faa jaar ba egg si. Lépp ci biir kër lañ doon aw di ñëw. Nga xam ne màggal ba léegi ku fi ñëw ak ñi fi dëkk ak ñëpp ci biir kër la ñuy jaar pour mën a accéder ci yenn kër yi. Am kër yoo xam ne sax mënatuñ fa ay lépp 80 kër ñu ngi ci biir ndox mi yoo xam ne seeni borom dañoo génn bàyyi ko. Màggal ba léegi kenn dëkku fa. Ñu nekkee nii ci ndox mi, ñu mel ni ñun dañoo dëkku ci dëkk bi. Xaw ma dañoo fàtte, xaw ma ndax yu mel nii yàgg nay am. Ñun courant ay nit a cotisé mu dugg ci biir quartier Sëñ Mourtala bi, ndox ay nit a cotisé mu dugg ci quartier Sëñ Mourtala bi. Lii da di luñ mënul dara, waaye buñ ko mënoon a cotisé ñoo koy cotisé jëli ko suñu bopp. Suur biñ ñëwee ne dañuy def canal ci marché Ngiraneen, ñun dem nañ fa, am ñu taxaw ne bëgguñ. Man ñëw naa ba ci maire wax ko ne ko ñun ñii bëgg nañ, ñii di ko bañ ñëpp dañoo amul ndox. Mu ne ma ëllëg bu ñuy defaat ci lii dinañ la woo. Boobaak léegi France dara xewul. Ñuy dund ay coono yoo xam ne xamuñ kañ lay jeex. Ñoo ngi ci nekk ci nii rek, gis nga jafe-jafe yi. Oto mënu fee dugg pour vider fosse yi. Nit mooy jël foosam bu feesee mu vider ko ci biir ndox mi mu wal. Ñii ñi ngi génn dem kër ak kër di sangu ji ak di fa defi leneen liñ soxla. Ñenn ñi amuñ ko. Nii la ñuy dundee boobu ba léegi, muy lu metti. Ñu ciy sàkku ndimbal nag ci sëñ Mountakha, ndax ku ci nekk buñ la waxee ñu ne lépp sëñ bee te lépp it moom la. Ñuy sàkku ndimbal fu mu ñu mën a dimbalee ak nu mu ñu mën a dimbalee mu defaral ñu suñ koñ bi, ndax fii lañ am, fii sëñ Mourtala ko moom, moo ñu tànn jox ñu ko, ñu fas yéene fee dëkk it nag. Ndax it buñ ko bëggee bàyyi ndaxum ndox kese te sëñ Mourtala jox ñu ko te ñu jàpp ne ñoom mënal nañ ñu ci dara, waroon nañu cee mën a dimbale. Ñu ciy sàkku ndimbal bu baax.
Yow it bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo dëkk fii ci quartier bi. Lan ngeen xalaat ne moo ciy pexe, yéen ñi nga xam ne yéen a koy dund?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Cheikh Amar, noo ngi lay ziare bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax ci sa taxawaay, ndax sa yitte ci askan wi yàgg nañ koo xam, yàgg nañ koo dégg. Yow bu fekkonte ne Yàlla solution bi ak problème ak pexe yi dala koo jox, kon lii ba tey nun dañ na ci nun, ndax gis nañu sa taxawaay. Ah, lii nag day loo nga xam ne du guléet, ay ati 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 ngi muy am, te it gisuñu ci saafara. Te it damaa jàpp ne bu fekkente ne ab dëkk ay autorité dafa ne, ay kilifa yi diine ne fa, ay jafe-jafe di topp askan wi tamit, loo xam ne du guléet, bés bu ne muy ñëw, war nañoo jéem a seet solution. Am na nag solution boo xam ne dañ ko fee tàmbali woon, mooy ñëwoon fii ci marché Ngiraneen ne dañ koy def bassin. Loola Yàlla dogal mu antuwul, mais solution ba tey mënta ñàkk. Pour bu ñu poussé plus loin rek daanañ gis solution. Ginnaaw ñun dañoo dëkk ci biir ndox mi te noo ngi ciy bëgg a yàgg depuis le 16 août ba nëgg ni noo ngi ci biir ndox mi. Te 2002 man la 2002 laa fi ñëwoon tox si fii boobu ba nëgg ni miin koñ bi bëgg ko, waaye dem nañ ba fii mu nekk bu ñu sañoon duñ fi fanaan ndax ay jafe-jafe. Kon lii nag noo ngi ñaan képp koo xam ne Yàlla dimbali la nga am solution boo ko mën a def, nga ñëw jàpp ci. Waaw, bon, pexe yi mooy Ñu jéem a dédommager ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir ndox mi depuis nangami mois ngi. Daaw def nañ ko, ren def ren mu gën a garaawati. Jàpp naa ne bu ñu leen ñëwee dédommager leen, sëriñ bi yëg condition yi nu nekkee, kenn ku ne mu jox la pàkk, état bi dédommagé la, jàpp naa ne da nga mën a toxu sacrifier sa bopp pour ñeneen am jàmm. Ndax il faut que am ñu bàyyi seen i kër dem pour ñeneen ñi fi des mën a am fu ñu dëkk ba am jàmm. Bu boobaa bu amee bassin, léegi bu amatee ndox dañuy jël ndox moom récupérer ko dibal ko ci bassin bi. Ñi nga xam ne dañoo toxu, ñoom ñu def loolu wajilaayil karim. Du caagi ne sax bëgg xaalis moo tax, mais dañ koy def ngir solution mënta ñàkk. Il faut ñu def ko ngir solution am. Loolu nag état moo ci war a jóg taxaw ci. Ñi nga xam ne ñoo dar sëriñ bi, ñoom ñu jàpp ci bu sëñ bi xam li ñuy dund, parce que li wér te wóor mooy lii ñuy dund moom sëñ bi xamu ko, yëgu ko. Bu xamoon lii ba tey dañ na, waaye yëgu ko. Ah, nit nag bu nee ci dëkk yilif ko war nga xam ne benn benn baat rek fi am moo ko yor, te la fay xew duñ ko wax, du ko yëg, mais du mën a indi solution. Ah, kon nag jàppale leen ci wajilaay karim ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ni fi woo ba nu ñëw fi.
Waaw, gis nga ndox mi de moom, ni nga xamante ni noonu la def fii ci koñ bi, muy nangami téeméeri kër yoo xamante ni recensé woon nañ ko daaw. Yaakaar naa ni ñi nga xamante ni ñoo ci war a jóg ngir suqali ñi nga xam ne ñoo ci lot, ñooñu xam nañ limu kër yi, daanaka jërëtul di def. Li ma ciy wax nag mooy li Touba ca Kanam tuddee wàllu, moom lañ yitte woo daar daar ak fu mu mën di jóge, mooy ca kër sëriñ ba, ñi nga xamante ni ñoo yore baat bu mujj bi, wala ci état bi nga xamante ni moom moo yore assainissement wu Sénégal gépp, tukkee ci ONAS. May woote nag loo xamante ni comme ni ko sëriñ bi waxee woon daaw, loo xam ne daar daar la, ku génn sa kër 3 weer ndox mi mel nii te gisoo benn maanaam signal wala waajtaay bu wone ni fii ak weer mën nga cee dugg, loolu jar na jóg di yuuxu ba ñëpp di ko dégg, mooy ñi mën a def dara ak ñi ko mënut. May woote nag di lancer appel sëriñ bi nga xamante ni moom lañ laa dégg ni teg nañ loxoom ci assainissement wu Touba bi. Ma jàpp ni fenn foo xamante ni gën na koo yeyoo fii nga xamante ni muy Alimul Xabir di quartier Sëriñ Mourtada, dégg nga, ñu gën koo xam ci Ngiraaneen. Te ma déggoon ni état bi dégagé na 23 milliards jagle ko Touba. Ma jàpp ni fii mënatuñ koo tuxu, ndax foo xamante ni dëkk nga fa 20 at ña ca gën a néew, ñi dëkk fa 40 at, ñi dëkk fa 30 at, dégg nga, borom kër yi doon ay borom kër yu mag màggat, ku leen ni tuxu leen xamuñu fu ñu jëm, amuñu kàttan gi, amuñu man-man bi. Wallu bi gën ci ñoom daal mooy jëlee leen fi ndox mi daar daar, ñu dëkk si waat ci seeni kër. La ci topp nag ñu fexe ba lii moom ñu bañ deeti ko dund, ndax am na solution, ndax ay dexe ngi fi yoo xamante ni bañ fa bëggee defi goudron dañ koo goudronné. Lu nit mënut amut, te lu ñu sabab lu suñ borom yombal ko, rawatina nag ñi nga xamante ne am nañ pouvoir bi ak doole ji muy état bi, ñi nga xam ne am nañ sañ-sañ bi muy kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yilif, ñëpp lañ ciy woo.
Mbokk yi, lii ñoon ñoo ko gisandoo. Na kenn ku nekk ci ñun bàyyi xel ne bu doon man maa nekk ci situation bi. Mbokk yi, lu jege ay téeméeri kër, kër gu nekk ñaata doomu aadama fa nekk, ñaata soxnaa fa nekk, ñaata gone fa nekk? Gis ngeen ndox mi ni mu mel, tali baa nga ne ci sunu gannaaw. Xam nañ fi ndox miy jógee, xam nañ fi muy teersee. Ndax jàpp nañ ne Touba moom yeyoo na lii? Ndax jàpp ngeen ne Serigne Touba moom yeyoo na lii? Ndax jàpp ngeen ne Serigne Touba ba dëkkoon ci beneen dëkk wala ci beneen réew, jàpp ngeen ne ay mbeddam dina mel nii? Jàpp ngeen ne ay quartier dina mel nii? Jàpp ngeen ne ay taalibeem dinañ dund situation bu mel nii lu toll ci 3 weer te kenn tegu fi tànk jéem leen massawu wala jéem leen a wàllu? Lii mbokk yi, ndax sàggante la, ndax ñàkk yëg la, ndax soofantal la? Ñii de xam ngeen ne yitte woon nañ ko leen wàllu. Jéem tële dara newu ci, waaye tànqam lu nag mooy li gën a yées. Kon moo xam muy état bi, moo xam ñi yore responsabilité ci dëkk bi te waroon taxaw fii ngir mën a rendre compte état bi, moo xam it ñi nga xam ne ñooy waa Touba ca Kanam. Ñii daal xam nga lu ñu yittewoo, Ku leen wallu te jullit nag, jàpp naa ne warta seetaan moromu jullitam muy nekk ci situation boo xam ne nii da yittewoo ku ko wàllu, mu taxaw di ko seetaan lu mat 3 weer. Loolu nañ ko seetaan, mbokk yi. Mais doy na waar lool te daw na yaram te métti na it. Ku mu doon yow it di yow, na ko ñëpp bàyyi xel.